Ku ne xam na ni mbënd mi yàgg naa sonal ñi nekk Sénégal, rawatina waa banlieue bi. Ba tax na tey histoire bi ñu leen indil tey nag ci mbënd mi la. Histoire bi moo ngi xewee 2021. Ki ko dund nekk Daouda. Daouda nag boroom kër la koo xamante ne nii dafa dajale ba daal di jënd këram fi nga xamante ne nii mooy Géejawaay. Te fi mu jënd këram foofu noonu dafay taa, te bu taw bi bëree rek foofu day sonal ñi fa dëkk. Ba tax na ba taw bi taawee ba bëri nag, kii di Daouda si la commencé nekk ci ay jafe-jafe, moom ak fameem, ndax ndox mi dafa bëri trop ci seen biir kër yi, ba pare dugg seen néeg yi, sonal leen trop, ba tax na ñoom mënatuñoo dund dund gu normal. Mbokki internet, dal leen ak jàmm, te dañuy ñëw nettali leen histoire Daouda. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan seetaan vidéo ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre histoire bi, ndax histoire bi am na solo trop te leçon de vie la. Mais bu fekkee da ngeen doon seetaan wala ngeen daan seetaan chaîne bii di Wolof Histoire, ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole. Aussi ngeen aimé vidéo bi, bu leen fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek ngeen mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem tàmbali histoire bi. Daouda nag kilifa la woon ku simple, koo xamante ne ni dafa daan jaay ay dàll fii ci Sandaga. Waaye depuis plus de 24 ans, kii di Daouda li muy jaay dàll yooyu noonu, mi ngi def li nga xamante ne nii mooy économiser chaque fois pour jéem a am li nga xamante ne nii mooy kër. Ba tax na mi ngi xalaat avenir am, di xalaat avenir doomam. Waaye nag ci loolu nag ci la Daouda fas yéene defar li nga xamante ne nii mooy kër. Waaye nag bëggul kër gu ngand, bëggul tamit kër goo xamante ne nii kër gu ndaw. Dafa bëgg kër goo xamante ni dafa mën a nekk fa ay doomam ak fameem. Ba tax na nag daal dinay dajale li mu am noonu yëpp, daal di mujjee tabax li nga xamante ne nii mooy am néeg pour moom ak ay doomam ak ay fameem. Fameem nag, ki nga xamante ne nii mooy jabaram ji di Binta ak ay doomam. Tax na daal dina fay tabax néeg, waañ ak toilette ak benn salon bu xaw a yaatu tuuti rek pour mën accueillir li nga xamante ne nii ñooy ay dëkkandoom wala ay xaritam bu ñëwee di ko seet si. Ba tax na nag daal dinay tànn fi nga xamante ne nii mooy Géejawaay, parce que foofu noonu soriwul centre ville bi, te moom foofu lay liggéeyee. Ba pare terrain yi foofu noonu abordable na, seerul noonu tamit, ciment tamit mën na kaa négocier. Tax na daal fexe na ba démarrer daal, daal di tabax li nga xamante ne nii mooy këram, ba commencé chantier yi, tabax brique par brique ba tabax li nga xamante ne nii mooy këram. Ba tax na première guddi gi nga xamante ne nii si lañ fanaan fi nga xamante ne nii mooy kër gi mu tabax, famille bi ñëpp kontaan. Kii di Awa di doomam di taawam dafa doon feetu sax li nga xamante ne nii mooy baccalauréat bi ak benn xaritam bu tudd Marème Faye bu dëkk ci seen kër googu noonu ci côté bi di dëkkandoom. Ba tax na doon nañ jooy, affaire bi bëri woon na émotion trop ci kër gi. Waaye nag ñoom kontaan nañ trop, ndax seen papa li mu bëggoon am na ko, muy am kër. Ba tax na daal dañ fay defar li nga xamante ne nii mooy garabu mango ci biir kër gi. Waaye nag ci même année boobu noonu nag ci la taw bi commencé di taw ci dëkk bi, di taw ci fi nga xamante ne nii mooy Géejawaay ci mois de juillet, daal di wis wisal tuuti ci capital bi. Asamaan si di commencé xiin chaque su ne, di wane ne instant yi ñu ngi ci période taw. Ba tax na à tout moment mën naa taw. Ba tax na première taw bi nag taw bu sedd la rek, ndox mi rek moo doon wis wisal tuuti rek, xaw a tooyal ëtt bi noonu rek ndànk-ndànk. Ba tax na xale yi dañ doon reetaan sax naan lii daal du taw dara daal, garaawul noonu, ndax premier taw la rek, garaawul. Waaye Daouda moom ba tax na jëloon na li nga xamante ne ni mooy bale bi pour jéem a génnee li nga xamante ne ni mooy ndox mi ci soo bi, génnee ko ci kër gi ak ci ëtt bi. Waaye ci mois août bi nag xamante ne nii moom xiin taw xiiwul taw, ci la Daouda commencé dund ay jafe-jafe nag. Ba tax na le 12 août vers ay 3 heures du matin noonu, xamante ne ñëpp ngi nelaw, ci la am benn taw boo xamante ne nii dafa taw bu bëri, daal di wàcc ci Géejawaay. Ndox mi bëri lool, tax na buntu yeex lépp da doon dajjeeku, duus yeex lépp. Taw na waxtu boo xamante ne ni arrêté wul benn yoon, taw bu metti bu bëri. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy jabaram di Binta dafa doon yuuxu, xale yi tamit di jéem a jàppandiku fi nga xamante ne nii mooy ci lal bi, di jéem a jàppandiku ci congélateur bi, di tëmb fi nga xamante ne nii mooy ci ndox mi, ndax ndox mi dafa bëri ba dugg seen biir kër gi, ba seen biir néeg si matelas yi, matelas bi daal di sol ndox bu bëgg dee, miir tamit di daal di sol ndox, prise bi, affaire bi metti trop. Ñoom instant yi mu toll nii jaaxle nañ, ndax ndox mi mi ngi bëgg a nangu seen kër yi. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Daouda daal dina koy jéem a ñàkkante, daal di jéem a ñafe, jug jël li nga xamante ne nii mooy meuble yi ak saaku ceeb yi ak gaz bi, daal di koy teg, dajale ko foo xamante ne nii daal du mën a glisser. Waaye daal dinay wadd. Ba tax na Ay 5 heures du matin yooyu ci la daal di installé benn table pour ñoom ñëpp daal di fay toog pour mën fa def seen ay besoin, maanaam bu ñuy lekk lekk fa, lu ñu fay def def ko fa, ndax sinon rek ndox mi mën na leen a yóbbu wala mu gaañ leen. Waaye ba taw ba arrêté nag ci après midi ba, ndox ma dafa daal di des ci biir kër gi, daal di fay bëri lool, ba tax na ndox mi nanguwul dem benn yoon te nanguwul génn fi nga xamante ni mooy kër gi, ndax dafa bëri lool. Waaye gannaaw loolu nag, jour yi passé nag, affaire bi di gën a yéeme, ba tax na chaque jour ndox bi dafay gën a mel ni luy yéeg, di yéeg bu baax a baax, di yéegal niveau bi. Ba tax na ki nga xamante ne ni mooy Dawda daal dinay gas ab canal boo xamante ni dafay génn kër gi pour mën a dem fi nga xamante ne nii mooy ci mbedd mi. Waaye chaque guddi nag affaire bi dafay boucher canal bi, ndax daf koy teg ci li nga xamante ni mooy ci ay briques pour ndox mi nga xamante ne nii moo jóge ci mbedd mi bañ a ñëw, te loolu daf koy baare. Waaye xale yi ñoom dañuy daal di jaaree foofu noonu daal di feebar. Tax na ki nga xamante ne nii mooy Awa di tawam bu jigéen, moom instant yi dafa noppi, waxatul dara. Bagam bi nga xamante ne nii am na ko sax fi mu toll nii daal dinay inscrire ci université bi, waaye ba tey mënagul def li nga xamante ne nii mooy cours, ndax mënagul génn seen kër parce que seen kër dafa taa te bëri ndox lool, tax na mënul jàngi noonu. Waaye le 27 août nag ci la benn taw bu yemamaay daal di ñëw. Kii di Binta di soxnaam daal dina nekk ci waañ bi, ba tax na foofu la daal di daanoo ci ndox mi, daal di daanu, ansu gauche bi daal di dagg, daal di mel lu damm ba tax. Waaye bés boobu nag ci la seen dal bi daal di wàcc, mooy dalu kër gi daal di wàcc ndax ndox mu bari. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Awa di doomam boobu tamit nga fekkoon ci plafond cuisine bi, moom tamit si la daal di waddaale, daal di wàcc, deful benn bruit, affaire bi wàcc bopp. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Dawda, moom mi ngi woon ci cour bi pour jéem a génne ndox mi. Ci la daal di dégg ay yuuxu, daal di daw ñëw. Ci la daal di gis ki nga xamante ne nii mooy doomam ji di Awa daal di tëdd ci suuf mel ni kuy waaj a dee. Ci la daal di yuuxoo nag moom Dawda, daal di ñaan Yàlla, daal di oote ndimbal ñi nga xamante ne nii ñooy ay dëkkandoowam. Waaye ki nga xamante ne nii mooy doomam moom deewul, ba tey mi ngi respirer. Daana bañ egg hôpital nag, ci la médecin bi daal di xool Awa bu baax, xamal ka ni nag danga am li nga xamante ni mooy fracture ouverte jambe irrécupérable, maanaam jambe bi dañ koy yàqu daal, te dañuy obligé li nga xamante ne ni mooy ndagg ko, sinon rek kon du baax. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Awa daal dinay jooy, daal di xool ki nga xamante ne nii mooy papam, yërëmtalu. Waaye ki nga xamante ne nii mooy Dawda di papam bëggul woon a wax dara te bëggul woon a def lenn loo xamante ne nii day won kii di doomam ne ko fi mu toll nii daal am na lu ko métti trop. Tax na gannaaw loolu nag, 2 jours après daal dinay ñibbisiwaat fi nga xamante ne nii mooy seen kër. Waaye ñibbisi bi nag moo doy waar, ndax ñoom benn mool moo leen daal di abal li nga xamante ne nii mooy gaal. Ba tax na si gaal googu noonu si leen daal di yéeg pour mën a ñëwaat fi nga xamante ni mooy ci quartier bi, dugg seen biir kër. Waaye kii di Awa moom daal dinay jàpp fi nga xamante ne nii mooy ci loxo papam bi nga xamante ne nii moo ko sukk jur. Bañ daal ñëwee ci kër gi nag, kër gi amatul li nga xamante ne nii mooy ab dal, ndax saal bi léegi dafa daal di wàcc ci suuf. Ba tax na lal yi dañuy daal di tëmb ci ndox mi di féey ci kaw. Waaye am na autorité yi nag yoo xamante ni daal dinañ jaar ci kër gi, daal di foto kër gi, foto li nga xamante ne nii moom la waa kër gi di dund. Wax ne ñoom dañ def li nga xamante ne nii mooy benn plan d'urgence pour jéem a régler situation bi nii. Waaye ba tey un mois passé na, dara xewul. Kii di Dawda moom dafa mujjee sax noppi, waxatul dara, daal di mujjee toog fi nga xamante ne nii mooy ci kër gi, jàkkaarloo kër gi, def tànku neen ci biir ndox mi. Chaque jour, chaque guddi dafay daal di xool ki nga xamante ne nii mooy doomam jii di Awa ci matelas bi, daal di gis li nga xamante ne nii mooy tànkam bi dagg te ñu dagg ko, am na lu ko métti ba tax na foofu lay daal di xool li nga xamante ne nii mooy màngo gi nekk ci kër gi. Ba tax na daal boo gisee kanam gi di nga xam ne kii di Daouda fi mu toll nii dafa triste lool. Ba tax na dafay bëgg sax jooy, waaye du ko mën ndax mooy kilifa gi. Waaye am na benn journaliste nag bu daal di ñëw ci kër gi pour def leen interview pour wane li nga xamante ni ñoom la ñuy dund. Daouda daf ko daal di wax ne ko man dama tabax kër pour dund ak sama ay njaboot, waaye kër gi dafa bëgg ma lor man ak sama njaboot, bëgg ma rey suul ma fii. Daal di puus fële kanam gi nag, waxaatul dara. Waaye ca bés boobu nag kër gi dafa daal di vide ndax kenn mënatu fa dëkk. Miir yi dafay daal di dagg, dal bi daal di daanu dem, peinture du daal di xolleeku, amul dara lu fa des lu dul benn tur boo xamante ne ni daal nañ koy bind ci kër gi mu ñuul kukk ci buntu kër gi, daal di wax ne kër gi kërug ndox la ndax ñi fi dëkk fii ay nitu ndox lañu. Ba tax na saa su ne bu tawee rek ndox mi dafay ñëwaat, même bu tawul sax ndox mi dafay ñëw toog fa, mel ni fa la dëkk moom ndox mi bu taw bi jeexee sax. Waaye gannaaw loolu nag, un an après 2022, kii di Daouda ba tey mënagul génn fi nga xamante ne nii mooy ci kër gi wala boog ci quartier bi, ndax moom moo jënd kër gi te bëggul dem bàyyi ko fi. Waaye ba tey kër gi ndox maa nga fa, am na ñu ko bàyyi nag, waaye moom ba tey moom moo ngi fa toog. Chaque jour dafay nekk jusqu'à 8 heures ba 18 heures ba jant bi fenk, moo xam muy taw wala muy naaj, dafay daal di toog ci buntu kër gi rek jàkkaarloo ak li nga xamante ne nii mooy kër gi, mel ni ko gis li nga xamante ne nii mooy royaume. Am na sax ay dëkkandoom yoo xamante ne nii daal dinañ koy ñaawal, di ko wax nankaan yow yaay buuru ndox mi, di ko ñaawal ndax moom bëggul dem bàyyi kër gi. Waaye ki nga xamante ne nii mooy soxnaam di Binta, moom instant yi moo nekk di toppatoo li nga xamante ne nii mooy kër gi ak yeneen kër yi nga xamante ni ñoo nekk côté bi ci mbedd bi. Ba tax na daal nañ ko fay jox benn néeg boo xamante ne nii mooy ci koñ bi, foofu lay daal di nekk pour mën a toppatoo li nga xamante ne nii mooy ay doomam, di fóot seen ay yére ak ki nga xamante ne nii mooy Awa. Waaye Awa nag moom ba tey fi mu toll nii, gannaaw bañ daggee tànk bi, moom fi mu toll nii waxatul dara te bëreetul sax ay wax, defatul dara. Ba tax na dañ koy daal di tëj sax. Waaye parfois mu génn yor beekeem bi, waaye boo xoolee nga xam ne kii nii am na lu ko metti trop ndax kanam gi dafay daal di triste lool sax te du wax ak kenn. Ba tax na benn suba nag, gannaaw boo si guddi gi dafa doon taw, kii di Daouda daal dinay remarqué ni am na lu bees. Am na benn ligne rouge boo xamante ni daan nañ koy def ci buntu kër gi, am luñ bind ci miiru kër gi muy plus de sept. Après nag ci la daal di gis benn waay bu doon romb ci côté kër gi noonu, mu daal di koy laaj. Waa ji xamal ka ni fii nii état bi dafa daal di wax ni daf koy daal di toj, yàq kër gi, ndax fii nii kenn mënatu fee dëkk parce que risque la, ndax kër gi wóoratul. Ci la Daouda daal di noppi, jégg saay daal di wax ne kër gi man maa ko defar, man maa dajal ba am sama xaalis daal di ko jënd defar ko. Léegi nag ñu bëgg wax ne dañ koy daal di yàq, loolu moom mooy lan? Loolu moom jaay doole la wala? Ba tax na 3 jours après nag am na benn équipe bu daal di ñëw pour natt li nga xamante ne nii mooy kër gi, jël ay photo, bind seen ay papier, daal di bind ni dañuy def benn évacuation d'urgence pour mën a daaneel kër gi dans 10 jours. Ci loolu nag ci lañ ko joxe papier bi d'évacuation d'urgence bi. Moom Daouda nag dafa daal di jël papier bi daal di koy xotti. Ba tax na boobu noonu la njëkk duggaat ci fi nga xamante ne ni mooy ci kër gi, gannaaw ba mu toogee lu yàgg duggul ci kër gi. Waaye ba tey ndox ma moo ngi fa ci biir kër gi, ci suuf kër gi nekk fa witt. Ba tax na daal dinay xool li nga xamante ne ni mooy miir bi ak néegu ay doomam yi, laal ay loxoom, Daal di yéeg ci li nga xamante ni mooy ci kaw, daal di waaj a jooy sax ndax am na lu ko metti te ñu ngi bëgg daaneel li nga xamante ni mooy këram gi nga xamante ni moom la tabax. Ba tax na guddi googu noonu nag daal dinay dem xool ki nga xamante ne nii mooy doomam ji di Awa. Awa daal di nekk ci néeg bi tëdd, mu daal di toog ci côtéem noonu ci booru lal bi. Ba tax na bi mooy bu njëkk bi kii di Daawda daal di wax ak doomam nankan: "Sama doom, yaa ngi fàttaliku jour bi nga xamante ne nii moom lañ saxalee garabu mango gi? Jour boobu yaa ngi am 5 ans te jour boobu yaa ma jàppale." Tax na si la daal di jooy nag nekkat jour boobu yaa ma wax ni que mango gii nii dina daal di màgg. Ba tax na daal nañ si dem ba defar si li nga xamante ne nii mooy ay balançoire. Si la daal di retourné moom ndànk, moom Awa boppam di daal di jooy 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 xol. Ba tax na waxul dara, waaye jooy yi mooy nekk li nga xamante ne nii mooy tontu bi. Gannaaw loolu nag, neuvième jour bi, buñ ne suba lañ koy toj, kii di Daawda daal di nay jug fajar teel, daal di sol li nga xamante ne nii mooy grand boubou bu blanc, grand boubou boo xamante ne nii moom la jëndoon si korte gi, daal di jël saagam, daal di si def li nga xamante ne nii mooy ay papier am, ay photo ak baccalauréat ki nga xamante ne nii mooy doomam ji di Awa, ak benn boîte boo xamante ni moom la garde woon ci suuf kër gi. Daal di nay nuyu ki nga xamante ne nii mooy jabaram ji di Binta ndànk, daal di koy wax ne que il faut que ma dem fi nga xamante ne nii mooy fi ñu war a waxee ak fi ñu war a jëlee li nga xamante ne nii mooy kàddu. Daal dinay dox nag, daal di dem fi nga xamante ne nii mooy ci préfecture bi. Ba tax na ba mu demee, daal dinay toog lu ëpp 5 heures de temps, ba tey yuuxuwul, deful dara, kaasul. Daal dinay xaar ba heure am jot, ñu daal di koy woo, mu daal di dugg, daal di nuyoo, daal di wane li nga xamante ne nii mooy ab dossier am. Ba mu wane dossier bi nag, tekk ci taabul ji, daal di wane lii mooy dossier am bi, te suufam si nga xamante ne nii mooy kër gi moom moo ko moom. Ñeent xale yu góor daal di sol li nga xamante ne nii mooy ay gilet jaune, sol seen ay bët, te suufam si nii foofu la doomam jii di Awa daal di màggee, te suufam si nii fa la ki nga xamante ni mooy doomam jii di Awa daal di ñàkkee lii di tànkam bi. Ba tax na dégg na ni instant bi nii dañ ko bëgg a daaneel, effacé ko, te loolu noonu buñ ko effacé rek dinañ gën a saxal fi ab douleur, maanaam mettit ci moom boo xamante ne nii kenn dootu ko mën a dindi. Tax na si la ko agent bi nekk si préfecture bi daal di koy fixé lu yàgg, ne ko daal ñun comprendre nañ bu baax li ngay yëg, papa, waaye nag fi mu toll nii ñun suñu liggéey kese la ñuy def, te la ñu digal kese la ñuy def, te sa kër googu noonu fi mu toll nii dafa nekk ci risque, te buñ ko daaneelul rek mën naa indi jëye ci kër gi te mën na leen a lor tamit. Si la ko Daawda daal di wax ne ko kan mooy daj risque yi? Mu ni ko kan mooy daj li nga xamante ne nii mooy épidémie bi ak sama waa famille ak rêve yi nga xamante ne nii moo daal di naxsaay ci biir ndox mi ak metti yi nga xamante ni dund nañ ko, daal di bàyyi foofu noonu li nga xamante ni mooy papier yi, mujjewul wax dara, daal di mujjee génn dem. Ba tax na ci ëllëg sa nag am na ay bulldozer yu ñëw ci koñ bi, fas yéene dem ci kër Daawda daal di koy daaneel. Ci loolu nag ci la waa koñ bi daal di génn pour soutenir ki nga xamante ne nii mooy Daawda. Mag, xale, ndaw, mag, jigéen, góor, ñëpp daal di génn. Ba tax na kii di Awa daal dinay génn sax moom ak bekeem bi, taxaw ci kër gi ne suñ kër gi kenn du ko daaneel. Ci loolu nag ci la ouvrier yi yoroon bulldozer bi daal di hésité tuuti ndax waa koñ bi génn nañ, waaye am na woon na benn journaliste boo xamante ni moo nekkoon ci koñ bi, daal dinay vidéo li xawoon foofu noonu, daal di koy posté ci saasi ci internet bi. Ba tax na vidéo bi dafa mujjee siiw, nekk vidéo bu viral. Ba tax na commentaire yi ñu bëri dañ yaakaar ne ñii dañ bëgg a jaay ñii doole. Ba tax na jour boobu noonu nag ci la bulldozer bi daal di Demaat ci biir suuf bi, mujjewul daaneel kër gi. Waaye gannaaw loolu nag, ay semaine après, am na benn association ingénieur ay sénégalais daal di ñëw proposé kii di Daouda ne ko dañ lay jàppale pour defaraat ca kër gi te doo fay dara, ndax ñun dañuy jàppale ñi nga xamante ni ñoo loru ci mbënd mi pour tabaxaat seen ay kër ba mu baax, defaraat li nga xamante ni mooy kër gi daal ba mu mën a doon kër goo xamante ni dañ ci dëkk bu baax a baax. Ba pare saxalaat li nga xamante ne nii mooy garabu mango gi ci kër gi, daal di fay def benn panneau ci buntu kër gi. Ba tax na daal dinañu fas yéene defaraat li nga xamante ne nii mooy kër gi, waaye defar nañ ko ni kër gi mele woon avant de, dañ kaa defar rek pour loo xamante ni dina ci mën a dëkk. Daal di ci bind këru ndox gi fi mu toll nii moo ngi dund ba tey, ndax kenn du ko fi daaneel. Waaye nag bi yoon moo nekk di daw. Doomam jii di Awa daal di koy wax ne ko: "Sama doom, est-ce que xam nga ni ndox jëlul rek sunu ay yëf? Ndox mi moo ñu jàngal ni dañoo war a dëgër, dañoo war a jàppalante pour mën a tabaxal loo xamante ni dina dëgër. Ba tax na dañoo war a jàppalante ak suñu ay xol, def ay ñaan pour mën a egg fuñ jëm." Ci loolu nag ci la kii di doomam ji di Awa daal di reetaan. Ba tax na sa suba ga nag naaj daal dinay amaat fi nga xamante ne nii mooy ci Géejawaay, ci kër gi nga xamante ne nii mooy Daouda. Màngo bi di commencé meññ, di commencé am ay doom, am ay xob. Ba tax na famille kii di Daouda, malgré liñ dund noonu yëpp nag, fi mu toll nii ñoo ngi dina seen jàmm ak seen salaam, ndax taw bi jeex na te amaat nañ kër gu rafet te baax te bëggoo ak niñ ko bëggee. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire kii di Daouda ak fameem, li mu jot a dund yëpp. Histoire bi nag leçon de vie la, ba tax na ku nekk war nga see mën a jël ay jàngat bu baax a baax. Bu fekkente ne histoire bi neex na la nag, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, bul fàtte nga abonné ci chaîne bi pour yokk ci doole ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Et bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça bu ñu dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.